Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo ci.
Nan la?
Mandaw, Mandaw.
Lan nga ci Fallou?
Man maay papaam.
Ginnaaw ba ñu la jaalee xibaar bu tiis bi nga xamante ni moom moo daal di dal ci sa kaw, muy sa doom ji nga xam ne moom nga ñàkk, muy Fallou, est-ce que mën nga ñu ñëwalaatal si mbir yi, naka la demee ak naka nga ko yëgee?
Waaw, ni ma ko yëgee daal, daanaa yëgu mbetteel la rek. Maanaam man bi ma koy mujjee gis ci ngoon lay vers 19 heures ñu waaj a ndogu laa ko fekk fii mu taxaw. Ma ne ko: "Fallou, yow looy def? Demal nga sangu ci." Mu ne ma: "Papa, damaa asi woon gaal." Xam day dem jéej, doon jàmbaar nag, doon ku ma yërëm, yërëm ndeyam, doon sama xarit. Du ma wax sax papa, sama tur lay jaar, di kaf ak man, di foo ak man, lu ne xam nga ñu mel ne ay morom daal. Léeg-léeg mu kaf ak man, bëreeg man, xam nga, tooñ ma, wax ma lu ne. Ma ne ko: "Doo dem nga sangu?" Mu ne ma: "Damay sangu ñi kay." Wan ma ginnaaw, man mooy ci boppu koñ bi nii. Man te ma génn dem jàkka ja, xam nga dañuy segg kafe ngoon gi di ko joxe. Bu ma demee foofu segg kafe pare, maay séddale kafe gi. Bu ci kafe gi bu ñu séddale pare, ma ñëw dugg sama kër door a ndogu. Ma dem jël baraada bi séddale ba pare, ñëw dugg toog di ndogu. May ndogu moom néegu maam lay nekk nag. Buy ndogu du dugg sama néeg, néegu maam lay toog, parce que souvent lépp ci maamam lay nekk, ndax moom daan maamam lépp maamam la. Bu indee xaay bi sax ci maamam la koy njëkk a jox. Su ko indee, bu ko joxee maamam, après na ko joxal lii sama yaay, joxal lii sama pap. Maam ji mooy après mooy jël xaalis bi tas ko, def ko noonu daal, jox ko, def ko ni mu ko waxee. Léegi mu duggee néegu maam ndogu ba pare ñëwaat. Bi muy ñëwaat boobu fekk nañ ndogu nañ ba pare, ba mu julli timis, man julli naa timis ba pare ba toog nii. Bu mu ñëwee dugg si néeg bi noonu, dugg sax ne daa ñëw yéernu, mu xool ma xool ko, boobu laa ko mujjee gis. Mu ne yaayam jox ma diw bi, jël potu diw bi génn dugg ko néegu maam, commencé diw. Man boobu laa ko mujjee gis sax, déggatum sax ay mbiram noonu. Mu génn dem, ma bàyyi ko si kër gi. Man si kër gi laa ko bàyyi, ma génn dem. Man su ma génnee damay dem toog sama gaay foofu boor ji, toog foofu ñu naan ataay di waxtaan ba julli gee jot noonu. Ma dem sama benn kër xarit laa toog noonu di julli gee. Mooy julli gee di julli ba bay toll ci safaak 8 heures si lañ na saa dégg téléphone bi di sonné, jëluma ko. Boobu maa ngi ci julli ci. Mu toll sonné waat trois fois, jëluma. Ba muy sonné waat, sama xarit bi di génn si néegam fekk ma boobu si ci biti laa lal nii julli. Mu jël téléphone bi, ma dégg muy wax. Bi mu ne ñu am ku ne ko: "Ana Mandaw?" Mu ne ko: "Mandaw day julli." Mu ne ko: "Waxal Fallou dañ ko jam." Man dégg naa jam, mais pour man du jam bu garaaw quoi. Ma kon di julli, ma dégg si biir julli ji moom mu naan xanaa dafa garaaw, ba pare def ay réaction quoi, naan oh instant sama xel ko wañ si ñaaw. Ma julli pare toog def samay ñaan toog, après jóg ñëw ci moom. Ma ne ko: "Baabu, lan la?" Mu ne ma: "Seen waa kër daal yaa kii sagar woote na, nee na dañoo jam Fallou." Ma ne ko: "Ah." Ma ne waaw. Ma ne ko: "Nañ dem." Après ñoom may dem, mu ne ma doon taxawal, ma taxaw. Mu xam nga instant mu ne ma taxawal, mu tàngal café jox ma, ma naan café, ma njëkkante génn bàyyi ko moom mu tëj néeg bi, dab ma ñu def dab. Bi muy ñëw ba si koñ bi fii, ma booy mu àndaloon laa ñëw laa njëkk a gis. Bu ma ñëwee booy man leen.
Àndaloon moom Fallou.
Booy mi doon booy si groupe bi muy àndal laa si ñoom laa jubal. Moo ma jógee si booy, ma gis leen ñu taxaw, man leen: "Booy, era Fallou?" Benn booy bi ne: "Papa Mandaw, ñu gis ñu Fallou de, gis ñu Fallou." Xam nga foofu ma saaga booy bi tamit, xam naa dañoo tiit ndax action yi fa lañ leen fekk ñoom. Booy bi tamit daw, beneen booy bi tamit da ma gëtan beneen booy bi. Beneen booy bi ànd ak moom chaque jour guddi, chaque guddi ñuy ànd. Booy ma gëtan booy boobu, ma ne ko: "Ana Fallou, fu mu nekk?" Mu ne ma: "Fallou dañ kaa jam." Ma ne ko: "Ah." Mu ne waaw. Ma ne ko: "Fa la nga jam?" Mu ne ma: "Fële." Ma ne ko: "Xam nga booy bi ka jam?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Leen na jëm seen kër, nga war ma kër booy bi." Ñii dem bay dem, sama benn tante dam ma ne ma: "Jarul ngay dem, dama nga xooli sa doom hôpital ba pare." May dox di dem hôpital Maris bi, xam nga dafa xaw a sori. May dox jéggi ci pont bi, wàcc dem bay dugg ci marché bi, si laa day sama frère bi quoi, sama rakk moom muy ñëw. Léegi sama rakk ba muy ñëw di dox di ñëw, dox di ñëw, dox di ñëw, di dox ba bañ xaw a maa moom ñu xaw a jëndoog nii quoi. Ma ne ko waaw, ma ne ko: "Pa Fall." Ma ne ko: "Ça va?" Mu ne ma: "Ça va bien." Ma ne ko: "Ana Fallou?" Mu ne ma: "Mandaw." Mu ne ma: "Fallou non, booy bi jam bi dafa garaaw quoi." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Ñuy dox ma mu ne: "Est-ce que booy bi amati na ci yaakaar?"
Loolu.
Moom wax loolu quoi. Man ba léegi gisuma sama doom, ba léegi may wax yow nii teguma ko bët. Waaw, ndax man dama nekk ni koo xamante ne maanaam dafa ma toll foo xamante ne moo gisee rek beneen affaire dina ma arrivé.
Ñiy dox ci maris bi noonu, mu ne ma man ndaw booy bi amul ci yaakaar moom boo xam na ne booy wàcc na, mais bëgguma kaa wax, mais noonu la ma ko mën a waxee. Mu ne ma léegi nañ dem ci booy fi booy bi ko jam, xam naa fi mu nekk, ñooy ci kii bi nii quoi, ci teer bi mooy si poste bi. Ñuy dox di dem, ñoom ñu ngi dox di dem, mais man mënutuma dox. Boobu sama àdduna yëpp commencé na, xam nga, jaxasoo. Ma moom ñoom ñuy dox lu ñoom ñuy dox di dem, man daal may dox nànk rek, ñuy dox ñoom ñuy waaxu, may dox nànk ba fekk leen foofu. Ma leen fekk foofu, ma ñëw gis benn policier ci kaw kii mu taxaw, ma nuyu ko, ma ne ko chef, mu ne ma ne ko dafa am benn booy bu jam benn booy fii, moom laay laaj. Mu ne ma am na booy bu jam, mu ne ma soxla, ma ne ko sama doom la. Mu ne ma booy boobu de demal ci poste police bi. Si laay dox si poste bi ba ñëw fekkaa fa ñooñu yenn policiers yi, ñu ne booy yóbbu nañ leen. Ma ne ko ah, mu ne ko demal aan. Man tamit ma ñëw, boobu essence sama poste xaalis nekku si. Man a xaaral ma dox ñëw si kër gi jël si xaalis, man a ànd daa sori parce que dox ma dox ba fële mënut ma joxaat fee du wéeriwaat doxaat dem ba aan. Ma ne xaaral ma ñëw jël ci xaalis. Xam nga démb ci dimanche bi noonu rek ma ñëw fekk Wave bi tëj quoi, ma dem ba Wave bi, waaw, ma dem ba ci Wave bi nekk fële fekk mu seere. Waaw, ba ma duggee si Wave bi, xam naa Yàlla tamit moo def loolu nit, ma dugg si Wave bi nuyu leen ak nu ñu xoolee, ma ñaan leen, man leen doole ma may ma am lu ma jël fii quoi, ndax dama am ci lu ay jafe-jafe yu ma nekk. Après ñoom ñëpp ñu ne ma kaay, ma dugg jox borom Wave bi mu retiré ma paas, ma génn ànd ak sama xarit bi dem, ñu dem aan. Ba ñemee aan, ma fekk fa sama beneen frère bi, moom mu woo sax kii chef bi, mu ne ko papa yi booy bi mi ngi nii ñëw na. Mu ne ma après, mu ne ma yaay papa, mu ne ma kaay ma toog. Après maa chef bi toog nañ 30 minutes, moom xam na lu xew, ma ne xaw ma lu xew, xam na ne booy bi décidé na, mais xam naa bëgguma ko wax. 30 minutes ñu ngi toog, maa moom mi ngi toog, maa ngi toog, waxul waxuma, ma toog mu nekk ci ay xam nga xam naa ay message am di dire ay message am tamit. Ba noonu mooy ñi ko ñi fekkoon affaire yi problème bi, ñi yóbboon booy bi évacué ko, ñooñu ñoo ñëwaat duggaat ci police bi. Ba ñu duggee ñooñu, ba ñu duggee def réaction rek, si la xam ne kon ñii am na lu xew, mais ñoom nanguñ ma ko wax. Ma toog, gaam bi ñëw toog ni sama benn ni toog. Après chef bi ne ko ndax yéen a yóbbu woon booy bi évacué ko fële ne? Mu ne ko waaw. Après gaam bi ne ko booy bi daa mujjee wàcc. Ma ne ko après xam nga bu ma ne daa mujjee wàcc, ma ne ko kan moo wàcc?
Boobu xamutoon ne yow papaam yaa ngi toog.
Ma ne ko kan moo wàcc? Après chef bi ne ma garaaw, da ngay muñ rek. Ma ne ko ah, ma ne ko kon booy bi dee na nii. Fan yii rek barke démb kooke rek maa ko ma fal te yow man dogo di ko tooñ. Billaahi wallaahi tallaahi, mu dem ñëw yëkkati xaalis jox ma, ma téye dem. Mais xam nga sunu borom dina la jox doom joo xamante ne doo xam, doo ko xam tànk wanu la ginnaaw. Man nay nekkee di def ak yow ay misaal yoo xamante ne yow doo ko bàyyi xel ni kii ku war a dem la. Da ngay jàpp ne xale la rek, tamit li muy def nii mi ngi góorgóorlu pour yërëm waajuram ak yooyu, mais bu la wanee ginnaaw ci ngay xam moom fan la la féete woon. Parce que damaa toog ba ci guddi gi ma image maa moom ni ñu nekkee woon yëpp ak yërmande gi mu am ak nangul gi ma nangul, ba pare doon nitu jàmm fii ñi yëpp nitu jàmm, day foo kaf, xam nga, ba pare ma nekk nit koo xamante ne tamit maanaam wax ji bari na tamit foo tollu fàllu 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 fàllu, xam nga yooyu xëy na sunu borom moo ko namee foofu, ndax nit di nga jur doom joo xam doo ko xam, sunu borom mooy namm ci yenn yi def ko teel ko fee jëlee. Te genre mel nii sax en général dañ ciy dañ maanaam sama wax ju gàtt ñoom maanaam du jàll doon may gudd fan boobu parce que ni ñu mel la, mais mënoo ko xam tant que wanuñu la ginnaaw. Buñ la wanee ginnaaw ngay xam ñii ban genre nit lañu woon. Loolu soo koy mën a ba ci guddi gi ba ma mu nelaw ma si booru ji laa fanaan toog teg sama siis nii parce que mënu maa nelaw. Su ma demee bu teg sama bopp nii day mel ni day ñëw taxaw sama kanam, maa moom lu ñu nekkee woon. Ma delluwaat toog booru ji noonu toog ci tefes gi laa toog ni ba jëmmi Yàlla fi ma fekk nii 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 gëmu ma bët. Waaw, ndax ay jullit lañ nag, ay jullit lañ te ay ndaw lañ. Sunu borom xëy na moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat ca ni mu ko neexee. Xam nga di masawu ñëpp nag.
Ni moom moo ko jam, jot nga koo gis bi nga demee ci prison boole?
Ci guddi gi nag nanguñ ma ko woon, mais ci ba ma demaatee nii ci suba gi noonu maag police maag tey muy mu ñuy def entendre maag moom ci la ma ko wonee. Waaye man ndax xam nga booy, man ko booy musuma kaa gis. Ay génération lañ, mais moom kii jam ni booy moo ko magee booy benn at laa dégg, parce que booy bi Fallou 14 ans la am, 15 ans. Waaw, maanaam xam naa ne moom rey bi man mënu ma la wax nii la ko rey wala nii la ko, mais xam naa ne moom bu fekkoon ne dafa Fallou dafa gisoon paaka bi mu koy jigéen du ko jam, mais wala tamit ala mu gis ne ñemewu maa jam, noonu lay demee. Xam nga xale yi dinañ yor paaka nga naan ko ñemewu maa jam, tamit buy jam du xam fu muy jam, donc dañuy téye seen paaka rek te boobu instant dafa màndi woon day gens. Ba ma ñëwee kii loolu chef bi la ma mënoo kii dafay day xeeñ dilian quoi, day gens. Ma ne ko am.
Bu am 15 ans.
Ñoom sax loolu lañ booy loolu lañ wax ne dañ ko doon wax baal gens ndax ay morom lañ, baal gens dañ ko doon wax. Xam naa muy ci baal gens boobu mu ñëkk dugg ci bitig bi jënd paakaam génn ñëw. Ba mu ñëwee xam naa kii ne ko xam naa loolu ne ñëwoo maa jam ba léegi dóorante wuñu, dafa ñëw rek jam ko paaka bi. Ñu ko fekk loolu dañuy jam ko paaka bi. Xam nga fii tamit boo fi jamee nit moom sawaay kenn du ko waxati.
Moom la attends avant moo dem, yan kàddu ngeen mujjee weccalante yéen ñaar?
Waaw, li ñu mujjee weccoog mooy moom ko gis ne ko Fallou demal nga sangu ji, mu ne damay sangu ji ak après dama man ko foo ne ko mu ne dama asi woon gaal. Xam nga sama rakk bi ñoo bokk kër fii, ci gaalam lay dem ci, man tamit damaa yor gaal, bokkuñu, moom moo ko yor, man tamit man damaa yor sama gaal fële. Xam nga daal mujjee sama rakk bi la ëpp lu muy àndal, moom la dem asili woon gaalam. Xam nga ba ci ngoon gi ci la loolu lañ mujjee wax daal, mun dama asi woon gaal. Ah, man ko dama nga sangu ji, mu ñëw fi. Ba mu ñëwee nag après waa kër ñoom ay ibisi bi naan fii la ñëw di fóot ay yéreem, xam nga sangu fóot yéreem defar léppam. Mais boobu doo xam day tàggoo ko la ñëw fii fekk fi daa marmite de kër ba man ci kër gi fii booy togg seen ndogu yooyu ab mu jël ginaar gi noonu quoi di tooñ yooyu si luñ ma mujjee wax noonu di tooñ sama benn yaay bu ndaw foofu di ko tooñ. Après nag ci la génn taxaw ci buntu kër gi. Après si laa ñëw femme bi naa ma pourtant moo ma may ndox ma jàpp, moo ma tàngal ndox ma jàpp ba pare daal di dem. Man boobu laa ko mujjee gis ba muy dugg sama ba mu duggee sama néeg xool ma xool ko, boobu laa ko mujjee gis, waxaatuñu quoi, waxaatuñu boobu. Après laa génn dugg néegu maamam, xam naa door ma man ko ginnaaw man ba ma ndogoo pare ma génn dellu sama gaay yi. Nouvelle bi la laa ci am, dama ñëw dégg daal dee na, ba léegi gisuma ko.
Ngeen ci corps bi wala?
Waaw, gars yi ñu ngi ci nag tribunal instant bi lijjanti benn kayit foofu boo xamante ne moom lañ war a lijjanti pour mu ñëwaat gendarmerie ànd ñu mën kaa jot.
Xale bu góor bi ko jam ay mbokkam xam ngeen leen wala?
Non, xaw ma ay mbokkam nag, sérieusement xaw ma.
Woote wuñu fi mosawu leen wala ñu ñëw fi?
Non, gisuma ci kenn nag, gisuma ci kenn. Moom turandoom daal gisoon naa ko démb, mais turandoom bu ki ñu demee turandoom kooku mook sama mag ñoo bokkoon daayira.
Ki jam turandoowam.
Ki jam booy bi jam turandoom gis naa ko, mook sama grand frère bi ñoo bokkoon daayira, mais kooku ay bëtam neexul. Moom daal laa gis foofu ci guddi gi mu taxaw fa, mais waxuñu ba léegi maak moom nag, waaw, parce que xam naa xaw ma ko daal, mais daal dégg naa mu taxaw fa naa ay bay bàll ñu ak affaire yooyu. Xam nga te affaire bi moom dafa xaw a doy waar rek, waaw, doy waar, métti ba métti na ba pare.
Yan jikko moo la gënoon marqué wala moo la gënoon touché sa doom jooju?
Waaw, comme maanaam nu mu meloon ak man doon sama xarit. Xam nga di nga jur doom muy kaf ak yow di bëre ak yow, nekkul ñëpp a ko am. Nit dina jur doom di tëj kanamam ba du ko ñeme. Xam nga man maanaam morom ba maam boo xoolee ay morom lañu, ba si yaayam noonu la day fekk yaayam bëreeg moom. Xam nga yaay day am Fallou bàyyi li ngay def waay, jàpp kott fii def. Xam nga xam ne yoon noonu la ko Yàlla bindee, mu nekk nit ku ubbeeku. Ba ci ñii nii ma yaayami ndaw yi ñoom dañuy wax la bu ñëwee seen kër foofu noonu la leen laqalee, day ñëw foofu ubbeeku, dafa ubbeeku quoi, tooñ comédien daf affaire am dem. Waaw, man gars yi may àndal nii sax boo gis ku ma naan waaye paa yaa ngi, waaw, dañuy tooñ naan ay paa lañ quoi. Ma sama morom yëpp loolu leen wax, paa yaa ngi nii, yéen ay paa ngeen den tooñ yaa nag, waaw sa papa gën nekk paa. Xam nga muy ree kaf dem yoonam, amul benn problème, du xeex du def dara.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ko jaale aussi bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf, di leen masaw yéen tamit, xam nga di leen sant di leen gërëm, ndax li ngeen def ni rafet na trop. Waaw, yal na Yàlla fay daal yiw bi, waaw, ñu bokk ñun ñëpp, jërëjëf.